Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam. Te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
Loolu du Reug Reug sa waay.
Dégg naa la.
Reug Reug Largement favori ci combat bi parce que li mu wane ci
Dégg naa la. Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, gisuma mbër mu ko Te aussi Gisuma ci Sa Thiès xeex bu duma Reug Reug.
Macha Allah. Jërëjëf Souleymane.
Benn chance nag laa.
Jërëjëf Souleymane, kàddu yi leer na.
Père, may ma
Leer na nañ, kontaan nañ ci yow. Abou Sarr.
Parce que Père, may ma dimbale ma rek ma wax ci Sa Thiès.
ñu jox la kàddu gi. Waaw.
Parce que su ma sinon rek dañuy jàpp ne que mais Sa Thiès am na chance nag ci combat bi. Xam nga ban chance laa jàpp ne am na ko ci combat Mooy que ne bu fekkee ne dafa ñëw fetal jaar bali tàkk, mu touché Reug Reug, touché boo xamante ni jaxase na Reug Reug.
Waaw.
Laa su boobaa mu nopp ko àgg fu sori daan ko balaa Reug Reug di yeewu ci biir combat bi. Mais bu ko touché wul ci xeex, gaw ma ne mun naa ci biir bëri simple kese mun na cee daan Reug Reug.
Am na solo. Abou Sarr, ma Abou Sarr, ma ziar la, bàyyi la kàddu gi. Fu mu toll ñaar damay jël nii rek.
Si maa ngi lay ziar di la bëggee.
Waaw.
Di bëggee gaa yëpp. Live bi moom bës, live bi dinaa ko bàyyi de parce que man mii sawaay sama Instagram dama koy désinstallé sax parce que live bi day neex, da ngay toog di seetaan, doo mën a jóge fii quoi, tu vois.
Noonu la, làmb la ñu bëgg.
Lamb drogue la quoi, mais c'est que nag lamb, c'est que lamb passion bi daf cee bari ba gars yi bu ñuy far.
Waaw.
Des fois day biaiser seen analyse. Pour man, ah, sama gis-gis la. Man mënuma comprendre fu ñu mën a joxe Sa Thiès favori devant Reug Reug. C'est vrai que challenger yi Sa Thiès am ci làmb, Reug Reug amu ko, bu ñu waxee dëgg rek. Mais Sa Thiès combat yooyu daf ko perte. Sa Thiès combat déclenchement bu njëkk moom ak Malick Niang, ku nekk am 10 9 victoire, ñu waroon chercher seen 10e victoire. Sa Thiès dafa
Mais xaar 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 xaar, mais man je ne comprends plus. Mais man da ngeen bëgg man kon amateur yi ma nekk di jël yëpp, yéen ñi kii da ngeen bëgg wax yéen ñëpp dañu ne Reug Reug mooy favori ci kaw Sa Thiès.
Mais la norme lañ suivre. Attention, man damay ñëwaat feneen fu am solo. Man teguma ko ci ay lamb nii rek de. Investissement yi sax du benn. Reug Reug il a investi sur lui-même. Reug Reug dafa dem nekk un professionnel. Xam nga combat MMA bi mu bëree Grishenko, man da nga ma jël jour boobu, ma ne la on verra un autre Reug Reug. Ma ne la bon, de par son entourage, ñoom Leyti Sène, man noonu laa ko analyser woon. Et effectivement c'est ce qui s'est passé. Reug Reug il a su que fii nii ay professionnels ñoo fi nekk, dafa dem liggéeyaat. On a vu un autre Reug Reug. Te liggéey boobu Reug Reug dafa dem ba xam ni fii professionnalisme la laaj, te Reug Reug il est plus professionnel, da nga koy sentir. Beneen bi mooy fi ma doon waxee ni les challengers de Sa Thiès, Reug Reug amu ko. C'est vrai, challenger yi Sa Thiès am, combat capital bu Sa Thiès ni combat bii day yéegal Sa Thiès, daf ko perte. Gars yi nag li ñu naan daf leen a ëpp doole, d'accord, man daf leen a ëpp doole. Sa Thiès il est très efficace, c'est-à-dire que moom day def ay erreur, mais boo defee erreur daf lay daan. Beneen point bi mu bëggoon souligner, gars yi dañuy jël analyse yëpp teg ko ci rapidité Sa Thiès. Boo waxee ñu ne la non, Bébé Diène bi muy daan Reug Reug, Bébé Diène il ne commettait pas les mêmes erreurs yi Sa Thiès di commettre. Bébé Diène buy daan Reug Reug day bëreeg moom ci biir bëre, Reug Reug lu mu ko may mu jël, te da koy xañ boppam bëreeg moom, forcé ko li mu koy forcé ba Reug Reug mer. Loolu mooy.
Ah, xañ boppam wër ndomba ko ku la wër ndomba xañ, est-ce que amati na fa?
Non, attention, xam nga Bébé Diène am na combat bu muy kële mujj gi, am na combat bu muy bëreeg moom di fecc.
Loolu du sotti, du neex a plaqué. Eh, booy bi bëggoon na ko tëggu plaqué, Reug Reug bañ. Reug Reug la mu téye daal la ne du ko ba. Moytul bu la dugalee, da koo bëgg a botti wala mu ngay fecc. Eh way, eh way, eh Bébé Diène, xanaa lii mooy wóolu sama bopp, lii mooy maa wóolu sama bopp Mohamed. Waaw waaw, xaaral ma fecc sax man, na ñëpp fecc, xale baa ngay fecc, te nga bëre te bañ a fecc. Eh Bébé Diène.
Boobu day naqaral Reug Reug.
Bébé Diène bi muy daan Reug Reug, am na benn moment bu ko Reug Reug jaayee doole, dafa ñëw bëreeg moom, jour boobu da koo daan. Am na beneen jour Reug Reug da ko wër nomba, mais bi mu ko wëree nomba foofu noonu, Bébé Diène mu ngi ci biir combat bi. Reug Reug excès de confiance moo ko daan. Bébé Diène dafa tenté prise am, Reug Reug boo xoolee dafa rëcc affaire boobu, daf ko rëcc ba Reug Reug dafa fëgg loxo bi si suuf, su ma si je me rappelle bien.
Da koy dajale.
Da koy dajale, wax na dëgg, wóoru.
Ah, daj na.
Wër na ko ndombo, wër na ko ndombo.
Wër na ko ndombo.
Wër na ko ndombo, wër na ko ndombo. Reug Reug wër na Bébé Diène ndombo. Lu mu koy def? Da koy bay, da koy bay, da koy bay, da koo bëgg a bay. Teel bu dëgër de, ndax xale bi feek daanoo ko daana goog.
Déedéet.
Feek tëddul daana goog. Da koo bëgg a bay, waaye bay ba sottiwut, mu jóg wëraat ko ndombo. Reug Reug li muy def bay, da koo bëgg a bay ba tey, wóorul de. Ay Bébé Diène Sall, dégg nga yooxoo yi, yaa dégg yooxoo yi noonu. Waaw, wër Waaw.
ndombo. Bébé Diène damay jàpp saako bi. Damay jàpp baas bi.
Waaw, wax nga dëgg, loolu wuti pexe.
Waaw, nga àtte combat bi, jox ma avertissement, ma ñëwaat.
Waaw, moo gën a Ndax Reug Reug wër la ndombo, mbaytin mbalka maat.
Loolu lépp ci pexe lay bokk. Xoolal lii rek, xale bi dafa relation.
Daan na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Bébé Diène daan na Reug Reug. Stade bi yëngu na. Oh, pop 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 pop. Donkin nga daanu na, donkin nga daanu na, donkin nga daanu na. La ilaha.
Bébé Diène daan na Reug Reug. La ilaha illallah, Babacar.
Am na beneen combat, ñoom ñaar ñu roofoo, Bébé Diène di fecc, di lagg foofu ci biir géew bi. Boobu day naqaral Reug Reug. Dama laa bëgg a wax ni Reug Reug buy bëreeg Bébé Diène ak Reug Reug buy bëree Sa Thiès, mindset du benn. Reug Reug buy bëreeg Bébé Diène danaan booy bii maa ko man, dama koy jaay doole. Reug Reug buy bëreeg Sa Thiès, mindset du benn. Danaan kii sama nawle la, làmb la ñuy def, bëre dóor la, dama koy daan, combat capital la, dem ci kaw. Parce que combat bi amul stagné, soit da ngay redoubler, soit nga avancer. Li ma bëgg a wax foofu mooy Reug Reug su daanee, par force day jël VIP yi, mënatuñ ko bañ. Par contre suñ ko daanee, VIP yi duñ ko nangoo jël, day dem wàccaat daan bëreeg ay booy jéen kay rek ñi yéeg noonu. Bu nekk bu fekkee Sa Thiès dañ kaa daan, par force day wàcc bëreeg ñooñu. VIP dañ koy bañ, duñ ko nangoo jël. Alors que
Et pour terminer, lan mooy chance su Sa Thiès ci combat bi?
Chance su Sa Thiès, pour man, bu fekkoon Balla Gaye bëreegul, je dirais que Sa Thiès 51-49 laay joxe, parce que Sa Thiès quand même il a des arguments solides, parce que bon, confiance bi. Mais li may ragal mooy man je vois que Sa Thiès, il ne veut pas le montrer, mais la défaite de Balla lui pèse quoi, sincèrement. Donc man, pour man, dafa war a ñëw dal déjà, xeex xeex bu jaar yoon. Sa Thiès bu taxawee bëreeg Reug Reug, xeex xeex bu jaar yoon, mën na koo daan. Reug Reug ëpp ko ay argument ci biir bëre, mais erreur yi muy def Sa Thiès, vitesse bi ñuy wax yëpp, day def ay erreur, te erreur yooyu bu ko defee, sa waay, Reug Reug da koy daan. Mais su taxawee ak moom, pas mu ñëw song ko hasardeusement, taxaw bëre ak moom, xeex xeex bu jaar yoon, ñu jàppante, Sa Thiès bëri ci biir bëri, mën naa daan Reug Reug. Parce que bu ñuy wax Boy Niang naan da koo daan, boo seetaanaatee combat boobu, Sa Thiès ñàkk a taxaw teeylu xool li muy def moo ko daan. Parce que dafa jàpp na mais kiiwul. Da ngay jàpp nga xool. Sa Thiès, il a des arguments solides en lutte. Dañuy foog ni Reug Reug ko dàq bëre, c'est-à-dire que Reug Reug moo ko gën a compétir, mais mënuñoo kii foofu ni Reug Reug moo ko dàq bëre. Sa Thiès day bëre quand même.
Am na solo.
Man loolu laa jàpp ni mooy argument wu Sa Thiès, mais Wax en toute objectivité, c'est Reug Reug le favori.
Kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci yéen ñaar ñëpp, Abou Sarr ak Souleymane. Bég naa ci yéen, kontaan naa ci yéen. Jaajëf, am leen jàmm bu baax a baax a baax.
Jaajëf, xéewal.
Modou ak Rijal génnuñ ba léegi.
Waaw, loolu moo tax affaire yi càng, mais dinañ ko gérer.
Waaw, King Modou ak Rijal.
Loolu moo tax, mais malheureusement mënu ma leen génnee, xaw ma nu ma leen di génnee, mais loolu moo tax affaire yi càng. Ah, loolu mu rek a tax affaire yi càng. Mais bon, xaar ñu jéem a continuer rek, incha Allah, jéem a continuer jël gars yi, ñu jéem rek, ñu jéem rek, dina am gars yi gën a dugg, macha Allah. Mais kontaan nañ bu baax a baax ci teewlu bi, kontaan nañ bu baax a baax ci teewlu bi, ah, ci seetaan bi yëpp. Ñu ngi bégg, ah, ñu ngi bégg ci gars yi. Ñu jéem rek, ñu jéem rek, ñu jéem rek, ñu jéem rek. Jaw Fara.
Waaw, Beuz.
Jaw Fara, nuyu naa la, ziar naa la.
Sama waa ji, ci loo nekk?
Fara bu Boy Niang numéro 2, maa ngi lay béggee, mbaa yaa ngi si jàmm, Jaw?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama waa ji.
Naka yaram bi?
Waaye maa ngi nii rek, namm naa la de.
Naka activité yi, Jaw? Naka làmb ji?
Làmb ji, làmb, xam nga ñun moom dañoo bëgg làmb. Man maa ngi nii di soog a wàcc, mais damay seetaan, damay seetaan.
Dama naan léeg-léeg dama naan Fadam, est-ce que mbër yi duñ jàpp supporter yi ci gàllaaj? Man damaa yaakaar dañ maa jàpp ni ma bëggee làmb, ni ma bëggee làmb, damaa yaakaar ni mbër yi dañ maa jàpp ci gàllaaj.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mais yaa ngi teewlu waxtaan bi boobu ba léegi, yaa ngi dégg gars yi lu ñuy communiquer. Dégg nga waa kër Reug Reug yi ñoo fi ëpp tey, ak dégg nga amateur yi jox Reug Reug favori. Ban jàngat ngay def ci loolu balaa may ñëw ci ki nga xamante ne nag mooy coach Mamadou Aliou Ndiaye, moom dama koy beral loxo ci kanam, mais Diaw Fara, ñëwal ma ci loolu nga gis gars yi di ko wax.
Waaw ba man tëddoon naa sax, mais xam nga làmb moom dafa doy waar.
Waaw.
Maa ngi nuyu nag coach Waly Ndiaye bu baax a baax.
Dëgg la.
Mais maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu bës, di nuyu tamit ñi ñuy seetaan ñëpp. Mais gars yi bari ñi ngi wax Reug Reug moo man Sa Thiès, mais gars yi xamuñu Sa Thiès quoi. Xam nga man Sa Thiès dafa bëri ak man, maa xam Sa Thiès bu baax, xam lim capable.
Dafa bëri ak Boy Niang, waaw.
Waaw, bëri nañ bëri bu métti. Sa Thiès bu fekkee ni Reug Reug da kaa daan, man ma xam ni ah, bu ko Reug Reug daanee moom mën naa bàyyi làmb quoi. Si bu fekkee Reug Reug moo daan Sa Thiès, Sa Thiès lu muy defati ci làmb? Defatu fi dara de.
Ah.
Man même Boy Niang bi mu bëri ak Sa Thiès, Sa Thiès wurutoon a perte combat boobu. Am na ci combat yoo xam ne soo ko perte mën ngaa bàyyi làmb.
Loolu diis na di.
Reug Reug mën naa perte làmb boobu. Reug Reug su daanoo.
Waaw.
Su fekkee Sa Thiès da ko daan, du wàññi dara ci carrière Reug Reug. Reug Reug mën naa defarwaat ñëwaat, parce que làmb ba léegi dañ ko ciy boole. Mais Sa Thiès mënoo daan Malick Niang, mënoo daan Boy Niang, mënoo daan Reug Reug.
Waaw.
Yow daanoo kenn de.
Ah, doy na waar de.
Daanoo kenn de. Nees rek la fi daan ci champion yi nees. Yeneen ñi ci des ñëpp daanaka ay mbër yu ndaw lañ, ay Moussa Ndoye, ñi ci des ñooñu ay mbër yu ndaw lañ quoi. Mais su fekkee ne daanu Reug Reug, Sa Thiès man farulu ma ko, gars yu bari xam nañ ne man Boy Niang laay supporté.
Waaw.
Mais su fekkee mënta daan Reug Reug, mën naa bàyyi làmb, ñëw fii Italie ma wutal ko liggéey. Mbàkke, Serigne Touba Mbàkke, man farulu ma ko, mais man dama jàpp ni Sa Thiès dafa war a daan Reug Reug. Amul sax ay négocier, amul luñ ko ci neexal. Su daanu Reug Reug, jour boobu na bàyyi làmb.
Léegi yow, yan argument la Reug Reug, la Sa Thiès am pour daan Reug Reug?
Mais Sa Thiès, bu ma juumut, 2006 xaw ma 2008 la dugg ci làmb. Bu fekkee xoole na ba Reug Reug ëpp ko doole, wala mu xoole ba Reug Reug dàq koo bëre, wala mu xoole ba Reug Reug ëpp ko lépp ci làmb, ah, bu boobaa nag kon Sa Thiès mën naa tekk ngembam. Man nag waxuma ni Reug Reug Sa Thiès mooy daan ba léegi, mais lu ko ci Reug Reug ëpp ci bis ba, ah, kon nag làmbam day tardé. Parce que yow koo xam ne yàgg Boy Niang yéen a duggandoo ci làmb, fi Boy Niang toll ci làmb moom gis na ko, fi Ama Baldé toll ci làmb moom gis na ko, te gaa yooyu la àndaloon ci làmb. Bu ma juumul moo jiitu Reug Reug tuuti ci làmb.
Moo ko jiitu bu baax sax. Moom ay ñoom Lac Rose la classé ak yooyu.
Waaw, léegi nag bu xoolee ba Reug Reug ëpp ko lépp ci làmb ak Sa Thiès fi mu waroon a toll ci làmb, ñëpp doon ko séntu fu sori. Man wax dëgg Yàlla, temps instant bii nii yaakaaroon naa ni Sa Thiès day teel làmb Sénégal. Bi mu bëre ak Boy Niang, bu ma la waxee dëgg rek, xuloo naa ci ba sonn, mais xawoon naa tiit. Xawoon naa tiit. Sa Thiès dafa gaaw, Sa Thiès dafa gaaw, dafa mën a bëre.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Naanaan.
Bu ko Reug Reug daanee nag, bu ko Reug Reug daanee moom, bu fekkee Reug Reug moo daan Sa Thiès, ma xam ne ah, làmb waxul dëgg. Man moom
Bu Reug Reug daanee Sa Thiès, nga xam ne làmb waxul dëgg.
Làmb waxul dëgg, làmb du reeni ñam bi. Bu fekkee làmb reenu ñam bi kese la, bu ñu nee làmb reenu ñam bi la, ma xam ne kon Sa Thiès mooy daan Reug Reug. Man ba léegi bu ma tëddee, xam nga man bu ma tëddee bës lu may xalaat. Reug Reug buy daan Sa Thiès nan la koy daanee? Mën na koo daan nag, xam nga làmb la, mais man bu ma tëddee damay xalaat nan la Reug Reug war a daanee Sa Thiès.
Waaw, mais yow gis nga nu Sa Thiès war a daanee Reug Reug?
Sa Thiès, Reug Reug da koy fel, moo tax mu yokk doole. Reug Reug da ko Sa Thiès da ko bëgg a fel. Sa Thiès ba arbitre sifflé day fel Reug Reug. Maanaam fel bi nag day ànd ak action, mën na day ànd ak action.
Am na solo, am na solo. Ah, Diaw Fara, Diaw Fara, mettre nga la pression sur Sa Thiès.
Sa Thiès laa la wax, bu fekkee ni Reug Reug da koo daan, Balla Gaye daanu même pas 2 mois nga daanuwaat. Yow Sa Thiès léegi, te ñëpp dañoo wax ni Sa Thiès, ñëpp dañoo wax ni Sa Thiès moo war a fi mu nekk nii, lépp lu Balla Gaye defoon moom moo ko war a defaat, parce que Balla Gaye mi ngi ci fin de carrière moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, def na li mu war a def lépp. Mais xoolal Sa Thiès fi mu toll ci làmb, Sa Thiès fi mu toll ci làmb ak fi mu jaar fépp fépp ci làmb.
Ñu ni la ah yow kat ki ngay bëreel yaa ko jiitu ci làmb te yow yaa nga war doon roi des arènes, sa mag daanaka bàyyi na làmb, mënoo daan Reug Reug. Man Sa Thiès.
Pour terminer ak yow Diaw Fara, favori combat bi kan la ak pourcentage favori bi?
Ñoom ñaar ñoo yem ci làmb, 50 mën naa nekk 50 Sa Thiès, Reug Reug 40, 48 wala 49.
Ok, maanaam daal waaw, légèrement Sa Thiès.
Man Sa Thiès dama ko jox favori sax 100% ci combat bi, lépp moo ko war a def parce que bu fekkee ni mënul daan Reug Reug, man li ma jàpp bu mënul daan Reug Reug na bàyyi làmb.
Kontaan naa ci yow Diaw Fara, bég naa ci yow.
Waaw, kontaan naa trop.
Maa lay ñaanal jàmm bu baax a baax.
Merci.
Jërëjëf, kooku moom mooy Diaw Fara bu Boy Niang numéro 2, toujours fidèle à son homme. Mais nag coach, instant gis nga maa ngi wax, maa ngi sëgg ci beneen téléphone pour lire commentaire yi parce que Yàlla dafa dogal sama téléphone bi commentaire yi dafa càng ba pare itam mënatuma yokk presque keneen, il faut may yokk deux personnes en même temps parce que affaire bi dafa bizarre quoi. Mais yow coach, man dama ne man nu may reprendre live ah mosoo ma fi gis, problème yi day bari, problème yi day bari. Gars yi nag ma buzz reprendre live bi, reprendre live bi, may naan non non non, nañ ko yeggali mu jeex ma pare su yox xam man américain la. Mais nag coach, yow jaral nga ma reprendre live.
Comme toujours.
Non coach, non coach, jaral nga ma non pour avoir des conditions optimales de live, jaral nga ma reprendre live parce que coach, dama la fi dalaloon nga wax wax ju rëy, wax jooju indi coow lu rëy ci combat bu rëy, mu jeex ñu décortiquer waat sa wax. Ma toogaat jamono ji gis nga wax wax ju rëy, mais xam nga man aw ma jot, man titre rek laay lire. Mais tey dama bëgg bu ma arrêté live bi ba ñëwaat sa wax ju rëy jooju nga wax ma fa.
Carrément.
Coach, dans 2 minutes.
Ça bouge pas, Buzz.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb, barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii ma jaar ne ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha allah mënoo ci dara.
Ci xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan bu arbitre sifflé ma dàq ji ko day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.